Oh yeah. Butiku Remi fa la ñëpp di dajaloo. Oh yeah. Butiku Remi boo fa demee dinga ko fekk ca baay. Butiku Remi boo fa demee dinga ko fekk Alaska. Oh yeah. Butiku Remi boo fa demee dinga ko fekk Abo. Oh. Butiku Remi boo fa demee dinga ko fekk Kemo. Yeah. Butiku Remi boo fa demee dinga ko fekk benn Alfu. Yeah. Butiku Remi fa la lépp di xewe ci koor gi. Oh. Butiku Remi dinga fa dem gis paa yi dul woor. Oh. Butiku Remi dinga dem gis fa mag yi dul woor di joo. Oh yeah, oh yeah, oh. Butiku Remi dinga dem gis.
Waa Petit.
Waaw, mais Naka la?
Ça va? Ça va.
Dafa jàmm.
Eh, Rémi, ça va? Ça va?
Nice.
Na nga def?
Alhamdulilah.
Ça va?
Ça va bien.
Ci man kay damaa yàkkamti kay.
Ah.
Ci marché bi laa jógee. Marché bi fii laa jógee.
Looy wax nii?
Laa ilaaha illallah. Accident bu rëy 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 moo am foofu noonu.
Waaw, yow teg nii yow.
Billaahi.
Ah.
Benn waay moo dugg benn camion foofu noonu.
Waaw. Ah.
Billaahi, mais heureusement waa ji wee bi moo damm, wee tànk bi moo damm quoi.
Oh.
Loolu affaire bi noonu demee.
Mais yow Père Thiouba, yow est-ce que amoo naan?
Ci lan?
Est-ce que doo dem tëddi?
Yow respecté wu ma de.
Ah, mais Père Thiouba, yow noonu la ko mën a waxee.
Ak weer koor ba ñu nekk.
Ah, loolu moo am de.
Ah.
Xam nga lan mooy problème bi? Nit day nekk ci dëggam, ngeen jàppale ko ay fen. Sapeur léegi la fa jógee, sapeur léegi la fa jógee, oto mbalit bi tamit léegi la fa jógee, dem jël wee bi dugal ko ci oto bi, lañ ko yóbbu dem tuuri ji.
Boy, yow boy, yow Père Thiouba, yow boy, est-ce que eggoo fa?
Booy booy, yow man du ma sa morom.
Oh, ndeysaan.
Man sama sët moo la mag, booy.
Te démb déggoon naa ne da ngeen doon raag fii raag bu métti.
Mooy li nga wax nii te teewoo ko de.
Waaw. En tant que mag, Père Thioba, war ngaa rus loolu noonu si say doom, si say doom. Ah, ñoo war a moytu loolu quoi. Dem ñëw naa fi Rémi rek laa fekk yàgg waxtaan, mu ne ma noo ñaar wala di wax loolu rafetul si koor guñ nekk nii. Nga war a jàpp xale yi.
En tout cas.
Ah.
Waaw.
Di leen teg si ay conditions yu baax.
Ah, xale yi bu ñu tokkoo mag yi nag.
Ah, mais yow mag nga, des fois tamit da ngay wóoru gàlla de, gars yi loolu lañ ci wax de.
Xaal fii mag bu waxul dëgg, dañ koy wax dëgg bi.
Waaw.
Ku waxul dëgg nga defee doole. Man doole mooy man deret bu li mooy daw sama yaram.
Wax nga dëgg yow.
Baye Xaadim, yow yaay xale bi, Père Thioba sa mag la, waroon nangu sa du xeex ak moom, comprendre?
Sama doom moo ko mag.
Non, Père Thioba, mais yow tamit def nga erreur, wax dëgg kii sa doom la. Waaw, Xaadim, moom nga yaay xale bi, jox ko loxo.
Mais yéen da ngeen war a juboo. Mais ñun chrétien meluñu noonu. Ah, da ngeen di war a juboo.
Am na mu solo si diggum weeru koor gii ngeen di xuloo, Yàlla bëggul loolu. Waaw, jox ko loxo, jox ko loxo.
Jéggal naa la, jéggal naa la.
Lii moo baax.
Li moo baax.
Jéggal naa la.
Li moo doon baax.
Maa ngi jégalu.
Jéggal naa la.
Maa ngi jégalu, papa.
Jéggal naa la.
Déedéet, am nga sama ko am jur nga koo xam ne mën na ma. Maa ngi jégalu.
Jéggal naa la.
Parce que mag moom na nga jox ci at.
Xolu jullit laa yor.
Mag
Xolu jullit.
Oh, yëngal nga xolam. Oh, yëngal nga xolam. Oh, yaram daw na.
Waaw, jarul, jarul.
Non, garaaw Père Thioba, garaaw Père Thioba. Père Thioba, garaaw, garaaw. Non, àdduna amul solo. Àdduna amul solo. Àdduna amul solo.
Maa ngi jégalu, papa.
Gis nga, lii moo baax.
Sama xol moo tooy.
Oh, àdduna amul solo.
Xol moo tooy.
Àdduna amul solo.
Waaw. Dem seeti ji njaboot. Nga xam naa ne sama doom yaa ngi may xaar kër gi. Waaw, ñu def noonu.
Ak waaw, bu la nee après soo su mun nga ñëw, maa ko jox la suukaru ndogu.
Waaw.
Maa ngi man may la benn saabu suukar ndogu def ko xale yi.
Waaw.
Ak ceeb ak diwlin, parce que weeru koor bi quoi.
Waaw, d'accord.
Nga xale yi. Yow moom borom baax nga, papa.
Merci.
Merci, merci papa.
Jërëjëf.
Merci Thieba.
رمضان ليتك دوما قريب.
Bonjour les gars. Salam les gars. Je suis avec mon coiffeur Rémi.
Il est pétri de talent, ce gars. Kii mooy coiffeur bu mag bi nekk biir Vélingara.
Waaw.
Képp ki bëgg a xam place am fu mu nekk, da ngay dem grande mosquée de Vélingara. Rémi, il est pétri de talent. Képp ki nga xamante ne bëgg nga look bu nice, da ngay dem ci Rémi. Képp ki nga xamante ne tamit ak tàngoor bi bëgg nga sa teint normal, am li baax, da ngay dem place Rémi. Muy góor muy jigéen, da ngay ñëw visiter place Rémi. Ce gars, il est pétri de talent. Lépp li nga xamante ne bëgg nga ko rek, boo ñëwee ci place bi fii di nga ko am. Waaw. Jaayef sama gars yi, je vous invite à venir découvrir la place de Rémi.
Jaajëf Fatick.